Xëy na doomu béykat, doon doomu séeréer, xam cosaanu làmb, nga xam ne feetu mbéy mu ñor la daan nekk, mooy buñ góobaan ci lañu commencé di bëre. Booba cachet bu bëri taxuloon ñuy bëre, dañ daan bëre pour feetu. Waaw, comme man fàttaliku naa loolu. Kon bëre, comme ni ko am waxee léegi ci suba, cosaanam mooy mbéy. Te ma yore affaire mbéy ci Sénégal, wàllu mbéyum dër, président de la République dénk ma ko, mu jaar ci yéene yi ak bëgg-bëggu ministre de l'Agriculture. Ma yore di wax direction de l'horticulture. Ma jàpp ne ci ñu war a gunge mbëri, wala boog ci ñu war a gunge FILS pour mu gunge mbëri pour ñu am métier, du man rek, mais man ci ñooñu laa bokk. Ma ne kon naa ñëw, bu doon tool la, ma béy ci sama waar. Ci naka? Mooy horticulture, Babacar, mbéy mi tax ñuy wax mbër ne demal béy, dëgg-dëgg mbéy moomu mooy horticulture. Parce que mbéy moomu mbéy mu am njëriñ la mën a doon. Mënta doon mbéyum nawet rek, béy 3 weer 4, toog 8 weer. Loolu du tax menn mbër dem toog ca kaw ga di béy. Loolu na leer. Xale yi sax defatuñ ko saka ay champion yoo nga xam ne ay mbër waada lañu, prouvé nañ fépp. Kon mbéy mi ko mën a tax mu dem dëkk ba def loolu métier ba dugal ci nit ay nit, mooy mbéy mi nga xam ne waxtu wu nekk la koy def, mbéy mi nga xam ne li mu ci am ci hectare bi dafay bari, mbéy mi nga xam ne li muy am ci hectare bu ko jaayee li ciy ruuse dina bari, dina woom. Xeetu mbéy moomu moo mën a tax ñu wax champion yi ñu béy. Mbéy moomu nag du ñaar du ñett, benn rek la, mooy horticulture, mooy mbéyum léjum ak mbéyum fruit ak fleurs yi ngay gis, loolu lañ tuddee horticulture. Man nag ma ñëw wàll si pour lan? Pour tàggat leen ci mbéy mbër yi nar a des di def ko, ñu tàggat leen ci ñoom ak seen ñi leen wër, ñi leen nar a jàppale ci seen tool yooyu, ñu tàggat leen ci xeetu mbéy moomu nu ñu koy def mbéyin ma. Ñaareel bi, comme ci nguur gi laa nekk, ñu fexe ba li nguur gi di jàppale béykat yi, béykatu Sénégal yi, ñoom ñu beral leen ci loxo ñoom mbër yi. Projet yi fi ne di liggéey ci kaw gi, ñu wax leen ñu jàppale leen, ñu fexe ba dugalante leen ak ñi nga xam ne ñooy faral di jaay li ñu war a bay, mooy commerçant de gros yi, mooy distributeurs yi, mooy yenn boutique de proximité yi, ba bu ñu ñorlee ñu mën a jaay. Bi ci mujj mooy ñu fexe ba comme mbéy la ñu wax muy horticulture, mën nañ ci seen ferme yooyu, man ma tuddee ko ferme intégrée, mooy tool boo nga xam ne da nga fay béy, di fa sàmm, di fa napp. Waxin la, di fa sàmm mooy nga def fa yar fa jur, nag, xar wala béy wala ginaar. Di fa napp mooy nga def fa bassin di yar ay jën, li ñuy wax aquaculture. Kon tool bu ñuy nappee, di fa béyee, di fa sàmmee, mooy ferme yi may wax nii. Ferme yooyu nag njëriñam day bari ba nga xam ne jar na mbër investir ci cachet, waaye jar na mbër it financement bi président yëkkati muy 450 milliards, nga xam ne jeunes yi ñoo ko tax a jóg, te mbër yi di ay jeunes, buñ la ci financé nga def ko ci horticulture. Kon lii daal moo waraloon ma dikk fi pour que moyens yi ñu am ñoom ñu investir, ñun ñu gunge leen, moyens yi leen nguur gi nar a jàppale ñu dugal ko ci ba ñoom ñëpp ñu dugg ci mbéy mi. Lii daal moo waral ñu ñëw fi.
Am na solo, docteur, macha Allah. Am na solo. Ah, mu mel ci koor gi.
Waa jàmbaar, ñu ngi leen di balaax, di leen balaax, di balaax Sénégal gi yëpp, di leen balaax, di ñaan ñu dugg ci koor gi bismillaahi rahmaani rahiim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Koor gi bañ a nekk suñu mujjanteelu koor, ñu fekk ko ay at yi bare bare bare, Yàlla jégal suñuy bàkkaar, may ñu gudd fan ak wéeg yaram, macha Allah.
Sa digganteeg docteur Macoumba Diouf, laataa muy ñëw ci tey li nga xam ne war a jotaay bi.
Waaw, su ma digganteeg moom yàgg na, mu nekk loo xam ne wax dëgg Yàlla cofeel bu dëggu, mu nekk suma kilifa, nekk suma conseiller ci lu bari, ba tax na li ñuy wax wàllu mbay bi, su ma ci amee fit wala ma am ci sañ-sañ, moom la, ci wàllu xalaatam bu sell ak conseil am. Te gis ñu si tànk ginnaaw, tànk kanam rek lañ ci gis, di am contentement bu baax a baax. Mu nekk nit bu dëggu, nit bu bëgg jàmbaar, nit boo xam ne amul daray caaxaan, doo ko dégg ci caaxaan. Suy wax boo ko dégg la nga xam ni nit bu dëgg mooy wax. Waaw, nit bu mën nitam tamit en plus. Waaw, xamante bu ñu xamante maag moom rëccuwuma ko, gis naa nit ku baax la, te conseil ma xalaatam sell na.
Mu mel ni kon mbayum dër mi, kon yow yaa ngi ci.
Bu baax.
Am nga tool?
Maa ngi ci bu baax.
Dégg naa am nga tool.
Waaw, am naa.
Am na fu ñu ma wax ne am nga tool, xam naa sax tool ba fañ ma wax ne fa nga am tool.
Waaw, am naa ko, maa ngi ci kaw.
Yaa ngi bay de, yaa ngi bay, yaa ngi sax.
Waaw, maa ngi bay, mais bëgg naa mu gën a yaatu. Waaw, te mu ngi ma ciy jàppale, bëgg naa mu gën a yaatu. Bëgg naa mu nekk ay maanaam ay hectares yu bari. Parce que gis naa ni njariñ la ci jeunesse bi, waxuma la mbëri sax, mais njariñ la ci jeunesse bi. Sànq maa ngi koy wax, ñun am nañ chance tukki. Ñëpp alal bitim réew ay baykat lañ, ñoo am ay jet privé, am teraanga, yor ay nekk multimilliardaire. Te bëri na ci doomu Sénégal dem immigré, bu ñu demee foofu dañuy bay. Waaw, te ñu ngi ci gis seen bopp. Bay liggéey noobul la. Mbay am bi day sell, li ngay dundee day sell. Ba pare tamit aussi dafa nekk loo xam dafa baax ci yaram, ci wàllu wér-gu-yaram. Yàlla may nañu suuf, am nañ ndox, am nañ naaj. Tey boo duggee fi di dem Touba wala nga jógee fi di dem Casamance wala nga tukki, da nga romb àll boo xam ne oto bi dina daw 2 heures temps doo jeexal àll bi. Da ngay xool fa sa bët di yem, côté yëpp àll lay doon. War nañ ko mën a exploiter. Su amee bëri na ci xale yu jóge fii dugg ci gaal yi di dem wala ñuy dem di immigré, dootuñ dem, dañuy toog parce que xaalis a ngi ci ak mu nga ci gagné à 100 %. Te tey boo amee tey ku mel ni docteur Macoumba, nga xam ne maanaam lu ci da xelam xarañ na ci lool, moom dafa jóg pour jàppale jeunesse bi. Président bi ñu ngi koy dégg li mu lu mu lu mu lu mu génnee pour jeunesse bi. Projet boobu ñu ngi koy ñaan mu nekk tey projet boo xam tam aussi du nekk lu ñuy wax, mais luy ñuy jëf la, li bët di tegu la. Jeunesse bi liggéey lañ bëgg. Sénégal jeunesse bi fi nekk bëgg nañ liggéey. La moo la fi ne bëgg nañ liggéey mooy xoolal tey ni ñuy xaroo, ni ñuy duggee ci géej, xool ni ñuy def pour lan, pour tere seen waajur. Xam nga tey nga nekk doom bu góor ci famille, ñu yaakaar, parce que góor boo ko doon rek sonn nga, du dëgg. Yaakaar bi wéeru ci yow, nga nekk borom jom, nekk der, am esprit fighting, bëgg a tere say waajur, bëgg a tere sa askan. Tey góor bu nekk moo ko bëgg. Kon tey jeunesse bëgg nañ liggéey, mais jeunesse bi tamit bu ñu fàtte ni mbay mi dara ëpp ko xaalis. Parce que da ngeen ñu ne kii baykat la wala kii non moom day baykat wala nag non, bay liggéey noobul la. Ñi ëpp àll ci àdduna bi ay baykat lañ, dara ëpp ko xaalis. Benn liggéey gënu ko jaar yoon, dara ëpp ko wér-gi-yaram. Liggéey am na ci dëkk bi, mais nag na président bi jàppale ndaw yi. Tey docteur Macoumba soo xoolee taxawaayam xam ni pare na te mi ngi dem à 100 %, parce que man damay ànd ak moom fu nekk. Lépp loo gis rek moom jeunesse bi rek, njariñu réew mi rek, liggéeykat la. Na am na ñoo xam ne lañ gën a jàppale, parce que bu leen jàppalee rek jeunesse bi gis seen bopp. Am na ñoo xam bu leen jàppalee jeunesse bi gis seen bopp. Te jeunesse bi mbay liggéey la, mbay liggéey gënu ko nekk liggéey noobul. Waaw, nañ préparer ñëpp, muy leader yi ak jeunesse bi ak population bi, ñëpp nañu jug ñu liggéey suñu réew. Beneen bi tam aussi mooy li ma bëgg a xam ne man maa ko seetlu, mooy réew mi ku lekk sànni, ku jël dara tuur ci mbedd bi, dëkk bi ñu ñoo ko mën defar. Environnement bi non bëgg naa ci bàyyi xel, parce que des fois ma jël leen oto mu lekk, mu génne benn mbuus ak sànni. Te boo demoon Europe tey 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 suba doo ko def, danga koy bàyyi ci saa si. Kon tamit aussi nañ bàyyi xel ci dëkk bi. Am na loo xam ne lépp président mënu ko, mais am na loo xam ne ñun ñoo ko ci war a mën a jàppale. Jukko yi tamit aussi nañ ko defaraat, parce que Sénégal réewu diine la, réew mu am yar la, réewu teggin. Mais dama commencé seetlu ni ñu ngi commencé ñàkk lu nga xam ne nii non suñu valeur dëgg ñu ko commencé di ñàkk ci lu nit neex wax kii. Maanaam xale yi di juddu di ñëwaat nañ leen sóor. Du dëgg. Man ba ma bëre Gris Bordeaux mu dóor ma toj suma arikaat, ma yeew gis Sénégal, àdduna bi yëpp, Sénégal yëpp taf seen jë. Ci laa xam ne man samay kàddu dama ko war a xoolaat, sama wax dama ko war a xoolaat, parce que ñu ngi may bàyyi xel. Kon tamit aussi loolu dafa nekk loo xam ni dem conseil la pour nit ñi bàyyi xel ci ni ñuy jëfee, parce que suñuy doom ëllëg ñoo ci nar a am problème. Ñu defaraat jikko, yéenantewaat jàmm bu wér. Sénégal yàlla na fiy jàmm yàgg. Yàlla yàlla may wér ak wér la. Waaw, yàlla na yàlla gën a tàppee xol yi. Sénégal yàlla nekk ci réew yi gën a màgg ci réew yi, mën nañ ko. Waaw, parce que Sénégal yàlla may na ko xel mu baax, Waaw, Yàlla may na ko mu am jom. Xam nga, Yàlla may na, Yàlla daal defal nañu lu rëy ñun Sénégalais yi. Kon loolu nag moom vraiment ñi ngi ñaan Yàlla mu bañ fi jóg. Waaw, loolu daal la am ci lu may wax.
Léegi ma jeexal ak yow rek ci lu gàtt rek. Da nga signé beneen contrat?
Waaye am na nag lu rëy rëy loo xam ne ñi ngi ci, mais ñi ngi ñaan Yàlla rek mu sotti ak jàmm. Waaw.
Xam nga li ma dégg rëy na di man.
Loo dégg noonu?
Ah, li ma dégg ci sa côté kay rëy na.
Loola la.
Contrat bu bees.
Waaye ñi ngi ñuy proposé ay combat. Ñu ngi ko proposé combat. Mais nag bon, xam naa du yàgg dara da nga ci dégg dara. Waaw, da nga ci dégg dara. Combat bu neex la nag.
Yaag Lac.
Non, non, non.
Yaag Tapha Tine, yaag Balla.
Du loolu. Mais daal combat li ci biir combat yi.
Kenn la ci Lac, Tapha Tine, Balla.
Ak ñeneen ñu ci bokk ñu limul sax. Combat la boo xam ne daal, combat la boo xam ne daal su taxawee, ah, man jàpp naa dina Non, dina ni combat Waaw, coow dina bëri, combat bu neex lay doon.
coow lu nar a bëri. moom bu taxawee coow dina bëri. Dana bëri coow.
Waaw, dina bëri coow trop, mais daal xam naa ni nañ ko yemale foofu, mais combat bi neex ñëpp lay doon. Waaw, combat bi neex ñëpp la, comme bis bu rëy la.
Muy Ama kii nu mu tuddati, Boy Niang, ban gis-gis nga ci am combat?
Mu?
Boy Niang, Boy Niang, Boy Niang ak Balla Gaye.
Non, combat bu combat gënu ko neex. Combat bu neex la, combat bu gaa yi yaa xam di la. Waaw, di ñaanal suma rak Yàlla may ko ndam. Boy Niang woo, Yàlla na ko Yàlla may ndam bu rëy.
Xalaat nga ne mën na dara ci Balla?
Non, amul ku munul dara, su ku munul dara. Toll na ni mbër yi champion la. Mën na bëre, macha Allah, am na ginnaaw. Yàgg na bëre combat yu mag. Ah non, combat ñun amuñu ci xel ñaar de.
Amoo ci xel ñaar.
Non, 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 xel mu dal, Yàlla xam na loolu.
Ana Père Gas?
Père Gas mu ngi fi, sama père. Sama xarit, sama père, wax dëgg Yàlla. Sama père, sama xarit. Waaw.
Ndeysaan, am na solo.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Benn kàddu.
Ok gars yi.